Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan wu gàtt rek jëm ci liñ leen fi waxoon. Defe naa ci ñaar wala ñetti vidéo yu weesu am na ci benn la. Waxoon leen ne leen ngeen tey bu baax a baax a baax tey settantal xeeti waxkat yi nga xam ni dañuy mbubboo wala boog dañuy woote woo xam-xam, di def loolu nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadiisu Xuzayfata ibn al-Yamaan ba. Xadis boobu indil nañ leen ko ay yoon ci waxtaan yu bokkul, nga xam ni yonent baa nga cay wax ne dana am ci mujjug jamono ay nit ñoo xam ne ñii dañuy toog ci buntu safara di woote, waaye woote ba woote ba ku leen wuyu rek ñu jàpp la tàbbal ca biir. Nga xam ni day mel na ñoom dañu am mission boo xam ne bii dañ leen ko jox, ñoo xam ne ñi xeex diine xëy na moo leen tax a jóg, jox leen mission ñu koy dox ngir yàq rek. Te mu mel na nag dañuy mbubboo mbubb kuy defar ba pare di yàq. Mu mel na kon koor boo xamee ne dëgmal nañ ko wala ñu tàmbali ko, dafa am ay tomb yu bare yoo xam ne yii jullit bi soxla woon na ku koy leeralal. Leeralaloon ko loolu yoolu moo gënoon di ko indil ay tomb yoo xam ne yi day dolli lëndëm. Man nag la ma téye ci waxtaan wa ñaari tomb la. Benn bi nee na loolu ñu wax flirt, wolof di ko wax baane, mooy góor di foon jigéen wala muy jëflanteeg moom leneen lu xam ne lii ak gul ci ñu jonjoo. Nee na loola dagan na, nee na day baaxal koor gi sax, da koy defar, day defar koor gi. Wax na it nag ne naafila facultatif, maanaam doyadal naafila laa fa gis itam. Damay tàmbalee ci wax bu mujj bi, naafila facultatif. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni: man qaama ramadan imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zambi. Yonent bi moo ni képp koo xam ni kii taxawal nga naafilay weeru koor imaanan, ànd ak ngëm, gëm Yàlla rek tax la koy def, wax tisaaban, di ci sàkku ab yool ak yokku, nee na suñu borom dana la jéggal li nga xam ni moom nga jiitaloon ci sa bàkkaar. Xanaa du ñun suñu xëy meeg suñu gont mi, coono bi yépp kay mooy Yàlla jéggal ñu. Kon xanaa buñ la nee kaay naafila ji ñu jéggal la ko, waroo faa nekk di doyadal naafila, te mu nekk nag loo xam ne li rafetul ci image yu diine. Ñu ñëw nag ci wax ji bi nga xam ni moom mooy biir koor, foonante ci, raayante ci, tànk àggu leen ci di sëy, nee na loola day defar koor ga. Loolu tubaab di wax archi faux la, archi faux. Moom dafa mel na baatu flirt xamul lu muy signifier ci tubaab. Da ngay delluwaat ci dictionnaire yi nag, su fekkee ne sa xam-xam àggu ca nga soog a wax moo gën, ndax dafa ne tout ce qui est avant la pénétration. Baatu pénétration boobu sax rafetul ci wax, waaye nag yow dañ la koy indil rek pour nit ñi xam ne dof moom du jub gàcce te àggul. Suñu borom nag tabaraka wa taala moo wax ci baane ak sëy ci boppam. Auzu billahi min asheytaani rajim. Ahalla lakum laylata siyaami arrafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum fal aana baashiruhunna wabtagu ma kataba allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajri summa atimu siyaama ila alleyli wala tubashiruhunna wa antum aakifuuna fi lmasajidi tilka xududullahi fala taqrabuha kazalika yubayyinu llahu ayatihi linnaasi laallahum yattaqun. Sadaqallahu alazim. Suñu boroom moo ni yéen jullit ñi, may nañ leen guddik koor ngeen di àgg ci seen soxna yi, ndax ñoom kiiraay lañ ci yéen wala làmbaay lañ ci yéen, yéen ngeen di làmbaay fi ñoom. Mu ne xam nañ ne kat biñ leen ko teree bu njëkk ba, da ngeen ko daan def ci guddi gi di lor seen bopp, di wor seen bopp. Yàlla nee na jéggal nañ leen loolu, loola teg nañ ci loxo. Léegi nag dee leen ànd ak seen soxla yi, soxna yi, wa baashiruhunna wabtaxu ma kataballahu lakum, na ngeen jël la nga xam ne suñu borom may na leen ko ca, wa kulu washrabu. Su ngeen demee ci téere xam-xamu naxu yi, waaw yooyu nga xam ne moo dendale, moo dellale baashiruhunna wa kulu washrabu, dañu wax ne yooyu ay jëf la yoo xam ne du ñu teqalikoo. Kon janjoo bi ak lekk gi Ak naan gi, xatta yatabayyana lakumul xaytul aswadu minal xaytul abyadi minal xaytul aswadi. Nee na ba wëñ buum gu weex ga di ràññetleku ak buum gu ñuul ga. Loolu nag ci waxiinu sharia gën naa xóot noonu, mooy daal bu fajar ga xottee ba guddi di jotaat nag, suñu borom nee na wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Nee na bu leen nekk di jonjoog seen soxna yi. Jonjoo bi mi ngi tàmbalee ci di fóon, di raay, di def leneen loo xam ne lii mën naa jur baane, mën naa jur njaaloo, mën na, astaghfirullah, mën naa jur sëy. Waxuma sax baatu njaaloo bi moom, mën naa jur sëy. Bu ko defee yooyu ñu lay tere, dañoo xam ne nit ak manquéem doyo dig doomu aadama la. Tàmbali loolu ba pare te àggale woo ko, néew na mbindeef mu ko mën lu dul suñu borom dala caa defal ndimbalam. Kon nee na loo xam ne lii boo ko defee nag nga àgg ba mu jural la kafaara, wax dëgg Yàlla loola nag wër ngaa mën a fexe ba téye sa bopp. Te nag ana loolu tubaab di wax retenu, ana ànd ak sa sago ba nga xam ne bëccëgu koor boobu da ngay am nite gu tol naka waroon a mën a nekk ci yeneen yitte, xëy liggéeyi, xëy doxi soxla yi, xëy nekk ca lee, xëy jàngi, xëy sax dem ca jàkka ja déglu ji tafsir, xëy dem ci bërëb boo xam ne bii danga fa mën a jëriñu leneen lu dul nekk tëdd ci kaw poojub jigéen ba leneen di la ca fekk. Dafa am loo xam ni daal mbokk yi, képp kuy ñëw di ko wax nit ñi defaruloo da ngay yàq. Ndax nag yàq weesuwul di yolomalal nit ñi seen diine ji, di leen ko ñàkkalal solo, di leen ko woyefalal. Loolu moom ñaaw na te rafetul ci koo xam ni kii da ngaa wax ni da ngay jàngale. Waaye nag ma dem dégg ñu ni ci benn gëstu bu ma ci def ci moom ci internet, dañu wax ne moom jox nañ ko diplôme docteur honoris causa boobu muy tiitaroo naan doctorat. Loolu du doctorat, loolu du doctorat. Doctorat da ngay am licence, am master, am doctorat ginnaaw bi nga amee baccalauréat, loolu lay tekki. Kon du ma ci sori. Moom nee ñu biñ ko defee docteur honoris causa, dañ ko def pour son courage dans ses prises de position. Loolu la ñu bind ca texte ba. Ku ko wedd demal nga xool ko internet. Mooy fit wi mu am di taxaw ci taxawaay boo xam ne bii léeg-léeg dafay mel na yii. Moom nee na moom il ne s'interdit rien, maanaam moom terewul boppam dara, amul limite. Dem leen ci li ma leen di wax, tàppe leen turam ak yemu àndal, ngeen gis ni lii keroog bañ koy décorer di ko defal honoris causa boobu, am na ñu fa taxaw ñoo xam ne ñii seen tur siiw na lool ci franc-maçon, ku ñuy wax Hervé de Charette, Dominique Bistro, Jean-François Copé, Nicole Fontaine, Corinne Lepage, Clément Ndoumbe. Ñooñu ña nga teewoon ca bërëb booba ci wàllu franc-maçonnerie. Ñooñu ay kàngam lañ ci, ay kàngam lañ ci. Te ñooñu ñoo ko doon tagg ci nee nañu pour son courage dans ses prises de position. Loolu lu teeyum xel la, mënees na koo gëstu gis ko. Doctorat nag moom moo waxoon ne am na ci benn, defe naa sax feneen fu mu wax ne am na ci ñaar. Doctorat nag diplôme lay doon bu nit di teg bët, nga mën koo wone ngir Yàlla. Waxoon naa la fi ne la doo wone baccalauréat, waxoon naa la fi ne la doo wone baccalauréat. Saa yoo fi wone baccalauréat, loo waxati ma gëm ko. Bac laa wax. Dafa am loo xam ne nag wone na mbir mi ba mu leer. Koo xam ne kii mësuta yëkkati benn tomb fatwa kenn ci boroom xam-xam yi réew yi fettasu amut, mësul am. Du kenn ci ñi nga xam ne ñoom lañ fi askanale xam-xam, ñi fi feeñ ñu xam leen bokk, musta ànd ak ñoom ci dara. Lu mu wax rek safaanu ñële la, ñee bu ñu waxeet mu dikki wetti sànni. Kenn ku nekk ci ñoom it dugg nga ci caayam, kenn ku ne ci ñoom dugg nga ci caayam, kenn ku ci nekk ci ñoom jéem nga koo doyalal, jéem nga koo toroxal. Même plateau de télévision yi ngay toog, xale yi nga xam ne ñoo lay invité du ñu jóg ci di taf seen loxo ci seen gémmiñ yi, ndax yéemu ci yi nganda ngand yi nga xam ne yaa ngi koy génnee di ko dugal ci nopp nit ñi. Waa xanaa nag bu diine paasee, ngor am na, xanaa sago am na, xanaa ak nite am na, ba nit ñi war a mën a xam ni wax bu fekkee ne dafa jib ñépp taf seeni nopp, mooy wax ja yenn wut maanaa. Télévision yi nag du ñu jóg ci di ñu tooñ, ñi ngi ci te waay wàccaguñu. Mën na am Yàlla danañu mës a atteeg ñoom, wala boog ne réew mi danañu mës a jóg ak seeni pexe. Ndax nag télé yi ñoom defaral lu ñu te bés bu ne ñu ñuy yàqal, di ñu indil ay façon nit ñoo xam ne ñi ñuy propagande lu bon, Di propagande ay doomi seytaane yoo xam ni yàq képp moo tax ñu jóg. Dafa am nag loo xam ni dootuma ko yemale ci ñàkk am xam-xam. Man dafa am loo xam ne lii màndargam texe di laa ko jàppe. Xaw ma nag ku texee di, waaye xam naa ku yore màndarga yi. Bi jiitu ci màndargay texee di mooy rëy. Rëy gi nga xam ni yow koo gis xeeb nga ko, koo gis xeeb nga xam-xamam, xeeb nga juddoom, xeeb nga ay atam, taxaw di woote ay shérif ak ay wàlli yoog ay yu ñàkk bopp yooyu nga xam ni amul sens, amul njëriñ. Bokk na ci màndargay texee di agsi ba am 70 at ci réew mi, mooy suñu espérance de vie. Gën a bëgg àddina, gën a bëgg a feeñ, fu ñu la fekk rek yaa ngi ci bii la ak ba ca des. Bokk na ci màndargay texee di di fen, di terloo, mégalomanie, lu ne nga yëkkati ko di ko dolli ci sa jëmm ji, te ku ñu wax keneen nga rëppeel ko. Bokk na ci màndargay texee di di ŋàññi ay gor, di leen dëkkal ci néeg yu bon te amoo ci firnde. Ñii kat dañ fee suul ay fétus, ñee dañoo distas de kifin, wax yu bon, ñemee toog ci mbooloo di ŋàññi ay gor. Loolu ci màndargay texe di la bokk. Bokk na ci màndargay texee di di waat, di tiitaroo caaxaani àddina yi, ay otoog ay kërëg ay yu ñàkk fayda yooyu nga xam ni jëmul fenn, fii rek la yem, te ba fii nga koy bàyyi dem yow. Màndargay texee di bokk na ci ñépp nga joteeg ñoom, bàyyi woo kenn, say bokki bopp juboowuloog ñoom, juboowuloog say dëkkandoo, waaye kon soo juboowul ak ñett ñett ña ca desit du jaaxal kenn. Bokk na ci màndargay texee di nga ne ay milliards nga yor te kenn gisul jàkka joo tabax, kenn gisul orphelinat boo defar, kenn gisul teen boo gas, kenn gisul lenn loo xam ne lii kat boo fi jóge woon tey ñu ne ñu mën ne lii moo ko fi bàyyi. Màndargay texee di ci la bokk di toroxal alxuraan, di ko bittër ñi, di ko tari, di ko jànge nu dul noona, di ko firee nu dul noonu, di wax ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko bittër ñi. Bokk na ci màndargay texee di mag ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo fi kenoo lislaam, fexe ba mu dund fi li fekki nekk ko néew, ñu am ca seen rôle buñ ca joué, nga leen di toroxal, di leen ŋàññ, naan dañuy war a lakk seeni téere, seen jëf nga bëgg koo gas suul. Bokk na ci màndargay texee di di toroxal jigéen, di ko def moom espèce objet de fowukaay, plaisir. Taxaw ba naan fase naa lu mat 21, 21 jigéen, ku leen fase xam nga ne yow xamuloo valeur u jigéen. Bokk na ci màndargay texee di doo wax jàmm. Saa yoo ubbee sa gémmiñ rek nit ñi ne ëpp law. Noonu nag képp koo xam ne kii bindoo nga ko, dañ laa war a yërëm, kenn waru laa yedd. Bu ko defee nag mbokk yi, jot na sëkk nag ci kenn ku ne ci ñun gën a yeewu, gën a ràññee, gën a xam ni nag till yaa ngi boof te dañoo jël ay deru sikket laxasoo ko. Doo leen xàmmee, ñi ngi ci biir gétt gi, te boo xefee yow la ñuy jëkk a fàdd. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.